Ñëw nag, ñii ñibbisi, ñii ñàkk ñibbisi, ñu masawaat leen bu baax a baax a baax a baax ci coono yi nga xamante ne daj nañ ko, waaye itam félicité leen ndax ñoom it ci ndam li lañ bokk. Ñoom sax ñoo ci jiitu bu baax a baax a baax. Ñu ndokkeel leen ci ndam li nga xamante ne am nañu ko. Déjà du ñu yem ci ndam li am palais, waaye palais tamit la ñuy des ba léegi, ndax gis nga ni mu réunir acteurs politiques yu baree baree bari. Ma bëgg koo njëkkee rek ci Tata Mimi mi nga xamante ni démb gis nga teewaayam fële ca biir palais de la République, teeru si gaynde yi.
Waaw, lu normal li wax rek, sacre bi Sénégalais yëpp a ko bokk, ndamu Sénégalais yëpp la, ñëpp ci kontaan, que ce soit nga nekk dans l'opposition, que ce soit nga nekk dans le pouvoir, que ce soit nga nekk Sénégal lambda, marabout, homme politicien, ñëpp ko bokk. Kuñ ci éviter rek war nga caa ñëw jëmmal Sénégal. Amadou Ba gis naa ko fa, gis naa fa Youssou Ndour, gis naa fa mboolem ñoo baaba culture, en tout cas dajewoon na fa. Dama le Sénégal en miniature ñoo fa dajewoon rek pour wane ni lii ñoo ko bokk. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Mën nañoo am divergence en politique, suñu toogee ci foofu. Foofu sa couleur politique amatu fa. Couleur religieuse amatu fa, la fa am mooy le Sénégal. Te démb wane nañ ko, je pense que loolu lu rafet la. Sénégal à chaque fois bu toogee ci moment yi noonu lay wane. Sénégal pays démocratie la, sunu démocratie dafa yàgg nag. Sénégal dafa am démocratie boo xamante ni nekkul loo xamante ni ko dafa nekk lu récente. C'est une démocratie quand même ancienne boo xamante ni lu yàgg la fi. Saa bu nu amee ay divergence, bu réew mi taxawee dañuy fàtte suñu divergence, ñëw nag ànd ci l'essentiel. Autant 2022 c'était comme ça, 2024 également, 2026 également c'était comme ça. Ça montre que homme politique yi mën nañu am différence, mais Sénégal taxawee ñu fàtte suñu différence, dajewaat, waxtaanaat. Te loolu moom gis démb palais. Boo gisee Youssou Ndour dem sant devant le peuple Sénégal, sant les lions, wooy leen, tagg leen, nga gisaat ñeneen def ko fa, nga gis le Mimi Touré, nga gis ko fa ci yeneen Amadou Ba, ñoom ñëpp réunir, nga xamante ne sans loolu mënoo leen a gis. Sans loolu peut-être boo bëggee na dajale Amadou Ba ak Bouba ak kii ak Ousmane Sonko, loolu du moom mu yomb.
Jafe.
Anta Babacar Ngom également boo ko bëggee na dajale ak Ousmane Sonko moom mu yomb, ak ñeneen ak ñeneen. Mais heureusement ba nga xam ne am nañ sacre bi, ñu daje fa symbole, de manière symbolique représente le Sénégal. Loolu rafet la, te vraiment loolu c'est à encourager, montrer ne Sénégal il y a que des hommes, des grands hommes nag. De Sénégal loolu ñu mën a waxal, il y a que des grands hommes, et démb wane nañ ko. Parce que tey nag Amadou maa nañ ko jox invitation, mu refusé ko, mu ñëw ma. Tey maa ngi ko jox Anta Babacar Ngom, mu ñëwut. Maa ngi ko jox et tant d'autres de personnes, ñu ne ñoom du ñëw, te am na ñu ñëwul également. Ñu ñëwul nag, man ci ñoom laay wax. Ñu ñëwul tey jii, tey bu ëllëgee bu wax ci Sénégal, ñu ëpp làmmañ ñëpp, ñoo daq wax ci télé yi di wax ni représenté dañoo bëgg Sénégal.
Mais ñi ñëwul, est-ce que jot nañ invitation itam?
Ñoo mënuñ ñàkk. Man suñ jotul invitation, man ma critique état bi, man Pastef laa bokk ah. Mais suñ jotul état bi, état bi tegu ko fenn. Te li ma gëm jox na leen. Parce que li ma gëm, partialité boobu état bi du ñëkku ci yooyu. Jomaay loo man gëm naa ni.
Ndax gisuñ ci ku mel ni Bougane, gisuñ ku mel ni itam Barthélémy Dias.
Li ma gëm mooy jot nañ seen invitation, ñoo ñëwut. Li ma gëm loolu la. Ñooy dana war a ñëw bu fekkee te jot nañ seen invitation. Moom li ma wóor, en tout cas à 90 % gëm naa jot na seen invitation. Parce que li ngay joxe Amadou Ba, doo fa bàyyi Pape Djibril Fall. Li ngay joxe Amadou Ba, doo fa, li ngay joxe Amadou Ba, doo fa bàyyi Bougane.
Li ngay joxe Anta Babacar doo
Li ngay joxe Anta Babacar Ngom ak le président du groupe parlementaire Aïssata Tall Sall, doo fa bàyyi Pape Djibril Fall mi ak Thierno Alassane Sall. Kon bàyyi woo leen fa, kon forcément jot na seen invitation, ñoo ñëwut. Loolu laa gëm. Ñii nag ñooy taxaw Assemblée nationale nañ bëgg nañ Sénégal. Ñii ñooy làmm ñu topp ci dëkk bi di wër di wax ci état bi. Ñii la na ñi nga xamante ni Sénégal ñoru leen, seen bopp leen ñor. Bu leen Sénégal ñoroon, bu Sénégal woote na ñëw. Te waaye yàquñu dara ca xew ma nag. Yàquñu dara parce que Non, seen absence feeñu fa.
Seen absence feeñu fa.
Ayo absence Pape Djibril Fall sagal ko la. Nga le fait nga jox ko invitation mu ñëw foofu, sagal ko la, parce que nga am na ñoo xamante ni amuñu parti politique, mais ñoo gën a crédible Pape Djibril Fall. Am na ñoo xam ne amuñu carte, amuñu parti politique, amuñu dara. Mais ñoo gën a crédible Pape Djibril Fall, ñoo gën a crédible Bougane, ñoo gën a crédible Thierno Alassane Sall. Gis nga parti politique yi ni ñu koy joxee, ni ñuy distribuer parti politique yi comme carte suukar, moo tax mu yomb. Pape Djibril Fall bu nekkan dans un pays normal du jiite kenn, daa waroon toog di jàng politique. Loolu leer na. Non, dëkk bu fekkee ne ñoo nekk dëkk boo xamante ni dëkk bu parti politique dañ koy càmbar, dañ ko war a càmbare. Pape Djibril Fall daa war na bokk ci parti politique, instance parti politique, di jàng politique, mais eggul fu mu war a diriger parti politique. Moo tax mu wax connerie yëpp mu koy wax. Ku war a jàng, jàngoo di diriger, moo tax connerie yi ne mu koy wax, ça c'est clair. Ñoom ci Bougane ñi ñu bari bari xamuñu dara ci politique, da war a jàng politique, parce que tey jii boo waxee ba Bougane kii ci Pape Djibril bu waxee, da nga xam ne kii daa war a toll ci jàng ci nan lay def politique ak ñeneen ak ñeneen nag. Su fekkee ñoom jox nañ seen invitation, ñëwuñu, ah loolu Sénégalais yi ñooy àtte. Sénégalais yi ñooy xam ni ñii Sénégalais ñoru leen, mais seen bopp rek moo leen ñor. Parce que bu doon tey jii feneen, même ci Assemblée nationale da nga fay gis su fekkee affaire commission yi la, doo leen fa gis. Mais su nee plénière jot na, ku nekk ñëw indi sa dara di yuuxu ci kanam, parce que xam na ni plénière télé nit ñi dañ leen seetaan.
Mais bu dee commission jot na wala leneen jox na, ñu war a kaas seen dëkk yi, war a kaas seen gox yi, duñ fa teg seen tànk. Dañuy préférer tant que télé yi tourné wul vers eux rek, duñ fa teg seen tànk. Moom lañ manifesté waat démb rek. Te loolu bu fekkee jox am jot na seen invitation, ak man gëm naa ne jot na seen invitation. Et suñ jotul seen invitation également, li ma gëm mooy état bi deful rôle. Man loolu lay gëm. Su fekkee jotul seen invitation, kon le président, la présidence wala nañuy jox seen invitation, parce que ci lañ bokk. Te li ma gëm mooy jot nañ seen invitation. Buñ ñëwut également, Sénégalais war ñoo jàpp ni Sénégal ñëru leen, léegi ñoom mooy seen bopp. Loolu laa gëm. Te ñoom dañoo war na ñëw jëmmal seen bopp, parce que Sonko moomu ko, parce que ñoom comme Sonko mooy seen problème. Sonko sax moom invité wul kenn, Diomaye mooy invité. Comme ñu bare bare ñoom Sonko mooy seen problème, mais bu leen président Diomaye sax invité, war nañoo mën a ñëw, parce que Sonko invitation, invité la en tant que membre du gouvernement, mais c'est le président de la République qui mooy distribuer les invitations. Su leen invité au moins war nañoo mën ñëw assister ko, parce que catégorie, même catégorie la des opposants immatures yi nga xam ne moo fi nekk, mooy catégorie kese, ñoom Bougane, ñoom Djibril Fall, ñoom kese. Kii moom boole moo ci opposants yi sax, Dias moom bokku ci opposants yi, parce que moom politique am mën nañu koo teg ne le ak Thierno Alassane Sall. Trois yooyu ñoo fa tegul seen tànk. Ci ñi ma mën a jàpp ne ay politiciens la. Même Khalifa Sall sax ñëw na. Même Khalifa était là. Donc pour montrer ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk politique Sénégal ñëw nañ. Ñeneen ñi moom ay peut-être ay topp al topp ay kii la rek des na. Wax dëgg Yàlla, amuñu poids politique boobu. Foo xam ne Amadou Ba ñëw na fa, waa Aïssata Tall Sall en tant que groupe parlementaire ñëw na. Ñeneen ñi ñëw, opposant bi ñi nga xam ne ñoo koy symboliser ñëw nañ. Ñeneen ñi vraiment amuñu benn poids électoral boo xamante war nañ sax ñu taxaw di wax ci ñoom. Li may wax rek mooy rafetluwaat ko. Culture bi ñëw na, Youssou Ndour ak ñeneen mboolem ñi nga xamante ne ñooy symboliser la culture sénégalaise. Teg ñu fa si tànk, sant ànd ak sénégalais yi feetoo ko. Loolu je pense que ndamu Sénégal la, te lu rafet la loo xamante ni sénégalais yëpp rafet.
Mu am benn slogan boo xamante ni dama ko fa nemmeeku, wala tamit dama ko fa bàyyi xel bu baax a baax, muy bu ñu booloowee lu ne mën nañu ko am, bu ñu booloowee ja lu ne mën nañu ko am. Jàppoon ne benn message la boo xam ne bëgg nañ koo lancer à tous les Sénégalais pour indiwaat jàmm.
Lu réeree bu ñu boolee, bu ñu booloo lu ne mën nañ ko am. Gis nga loolu dama ci profité sax ci wax nga même ku discours Kalidou Koulibaly wax na ko. Vos deux hommes là, les deux hommes qui sont là sont les deux étoiles qui sont sur les maillons. Lu am solo la. Parce que mënuñoo tabax réew mi ci divergence. Man fu sax ma wax le bu fekkee le président Diomaye ak le président Ousmane Sonko, man booloo foofu laa koy waxee sax, parce que opposants yi man bëgg mu ñu booloo ñoom. Li ma gëm mooy ñu am seen idéologie opposé ñu, parce que nag réew mi mënul bañ a opposant. Booloo li ma gëm mooy opposants yi dem opposé ji, opposé jiwu, opposé wuñu, taxaw faire face avec le régime Pastef, di critiquer. Suñ deful lu baax ñu critiquer ñu. Man loolu laa gëm. Mais booloo gi ma gëm mooy le président Diomaye et le président Ousmane Sonko. Li ma gëm mooy képp koo xam ne ci ñoom jàppal nga sa morom dara.
Mais yow booloo bi ngay bi ñuy wax ak yow bi ngay wax bokk, parce que ñoom ñi ngi wax booloo régime bi booleeg opposition bi, ñëpp booloo doon benn.
Non, lépp booloo benn, loolu baax na. C'est dama la lépp.
Ñoom ñi ngi ci jàmm ji président di woote de.
Waaw, non, jàmm ji mën a jàmm mën naa nekk fu dëgg amul, jàmm du fa am. Jàmm mën naa nekk tant que justice am def liggéeyam, ku tooñ ñu fayu, loolu jàmm dëkk doo am. Bu dee booloo gi nga xamante ne mooy opposant du am opposé comme ça ñeneen ñi, ndax ñu bare ba foofu la ñu waxee, c'est-à-dire ñëpp ñëw duggaat ci gouvernement bi wala ñi ñëpp nekkaat benn, loolu mënul ne am benn réew mu am amee noonu booloo booloo woog booloo mënul nekk. Li ma gëm mooy su fekkee intérêt Sénégal moo taxaw, ñu ñëpp ñu booloo comme ni ñu ko defee ah. Su intérêt Sénégal taxawee, équipe nationale, leneen ak leneen taxaw, crise mu am, FMI ak di nangam, ñëpp nekkandoo benn, nekk benn ba la jógee ci loolu. Loolu googu booloo d'accord naa. Opposant également dafa war a am réew, ñii taxaw opposé wu, ñii taxaw gouverner. Dans ce cas booloo mënu fa am, parce que ku ne am nga sa idéologie boo xam ne da nga ko war a véhiculer, da nga ko war a jaay Sénégalais yi. Loolu moom laa gëm. Am opposant Amadou Ba, ñoom mboolem ñi nekk ci opposant yi dem opposé jiwu. Pastef en tant que parti au pouvoir gouverne, ñi nekk ci opposé, opposant yi di critiquer, ñun ñuy gouverner. Loolu mooy tax avancement am ci réew. Mais dëkk bu fekkee ñëpp dañoo ànd nekk benn, réew mu du avancé. Mën nañoo ànd de manière opposé wu de manière positive. Mooy soo gisee la war critique, nga critique ko dans le bon sens, bañ a def lenn loo xam ne day yàq réew mi. Parce que le président Ousmane Sonko bokk na li ñu njëkk wax mooy man je veux une opposition forte. Te am réew Macky Sall boo gisee échec mu am parce que am opposant bi mu am opposant bu forte fekk na parce que def na ay dégâts pare. Mais su fekkee ne ni bëri am opposant forte laata moo éliminé Karim Wade, Khalifa Sall, kon du dal ci yi, parce que bala moo dal ci foofu, bala moo dal ci Ousmane Sonko, ñoo ne baare ko. Mais ramasser opposant yi fi nekk yëpp moo tax mu dal ci, mu ñëw dal ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko terrassé ko. Boo defee nag booloo am na solo. Su fekkee intérêt Sénégal moo taxaw, mën nañ cee booloo xeex loolu ba loolu jëlee ko fi. Suñu fa jógee nag, nañ ñëpp ku ne dellu ci li nga nekkan, mooy ñi nekk ci au pouvoir nañ gouverner, ñi nekk ci opposé opposé de manière très élégant, de telle sorte que ñi nekk ci pouvoir bi duñ dérober, duñ def lu mu warul def. Bi des mooy kantaan ak le président Ousmane Sonko et le président Diomaye, parce que le discours de Kalidou Koulibaly Foofu la gën a porté wu mooy yéen da ngeen war a booloo. Te man li ma gëm mooy le président Ousmane Sonko et le président Diomaye sont condamnés à être ensemble. Ñoom dañoo war a nekk benn, parce que dañoo jaayaan Sénégalais yi ni Ousmane Sonko, Sonko Diomaye mooy Sonko, Sonko Diomaye. Le président Diomaye li mu war a jël comme leçon mooy le président Ousmane Sonko mii tax tey jii ma téye sacre bi. Lu ma ko fayee doyut. Man loolu laa gëm de. Man li ma gëm mooy président Diomaye warul mën a nit waru ko mën a jaxase ak le président Ousmane Sonko. Symbole bu fort la soxnaam si li mu def ko rek. Parce que Diomaye lu mu am ci Sénégal, le président Diomaye lu mu am Sénégal, c'est grâce à une seule personne et unique personne, c'est le président Ousmane Sonko. C'est lui. Tey dans bu fekkee la war na am na, c'est le président Ousmane Sonko moo jël coupe bi. Mais xam ni le Sénégal est au-delà de lui, mu joxoon Diomaye, Sénégal yi fal Diomaye. Diomaye téye sacre, xam ni lii moom il est le président de la République. Bu tourné yor coupe bi, war naa xam ni kee moo tax ma nekk loolu. Raison pour laquelle warul not nit, warul nangu le président Diomaye warul nangu nit dox digganteem ak président Ousmane Sonko. Li wax ni lii sa gàcce la. Le fait que nit ñi di xalaat sax ni am na divergence ak président Ousmane Sonko rek, gàcce la ci diggante bi. Parce que warul woon a am. Parce que ñoom ñaar li ñu jaayeen Sénégalais yi mooy suma Diomaye Sonko, Sonko et Diomaye. Raison pour laquelle ñu war a veiller à ce que noonu bañ a am ci suñu diggante. Donte am na lu xew si, am na lu jàll ba pare. Mais li ma bëgg, li jàll ñu effacer ko, li jàll ñu tourner la page, fexe entre nekk benn, changer le Sénégal, nekk benn, transformer le Sénégal. Nekk benn, fexe li intérêt Sénégal ñu am ko. Parce que am na ko Cheikh Ousmane Touré, maa ngi ko ci remercier démb, gis naa mu wax ko ci. Mu ni le président Ousmane Sonko et le président Diomaye ànd nekk benn, li mu mën a jural Sénégal kenn xamul lu mu toll. Parce que kenn du ci perte. Président Diomaye amatul lu mu perte. Parce que il est le président de tous les Sénégalais. Déjà nekk na ko. Statut kenn ba ilaa yawmi diini, statut ancien président mën na ci nekk, waaye du nekk lu président de la République. Président nekk na président de la République pare. Kon ci lay bokk, ci CFM sa bokk feneen. Ousmane Sonko amatul lu muy perte ci àdduna, parce que li war a def lépp def na ko. Wax naa leen tey ji su bàyyi woon politique wàcc na, parce que li war a def ak Sénégal yépp def na ko. Donc ñoom ñaar bu ñu nekkee benn, Sénégal du ci am lu développé, Sénégal du ci am lu naataange. Loolu nag foofu la nit ñi xaar ci ñoom ñu nekk benn. Le président Diomaye, man li ma gëm mooy na dellu ci si waat ci Pastef, parce que ñu ñoo ko tette, ñoo ko nandal, ñoo ko jox réew mi. Keneen ku waxul waxoo dëgg. Li ma gëm, président Diomaye, képp ku ni ko dellu ca Pastef, ñii ñooy sa parti, ñii ñooy sa waa kër, waxoo ko lu ko lu waxoo dëgg. Président Diomaye amul ñu dul ñun, te su dul woon ñu ne du toog fi mu toog. Parce que ñii ma gis ñu koy xalal, man ne à chaque fois ma ko Mamadou Lamine. Ñii ni ma gis ñu koy xalal di ko tàggakat def nangam. Ñun ba ne sonn gisuñu leen. Ba ne jaay le président Diomaye gisuñu leen. Ba ne sonn ci Diomaye, ba ne def matin, midi, soir, porte à porte, fu ne ñu aw fa ba fal ko président de la République, gisuñu leen. Kon ñii di ko wax naa ko, ñii peut-être seen noonu lañu jàppee, duñu ay noonam. Président Diomaye ci Pastef la bokk. Te li ñu gënal mooy mu ñu ànd ak ñun ñu liggéey Sénégal ba 2029, ku ne falaat ñu fal ko. Mais en tout cas loolu la Sénégalais yi bëgg, te ñun ñëpp moom la ñu prôné. Et soo ma ko may également, ma insiste tuuti rek ci Serigne Habib Sy, bëgg naa ci wax tuuti rek.
Sëñ Habib Sy aja.
Waaw, tuuti rek.
Voilà.
Mamadou Lamine.
Waaw.
Ku faat la la fal la la foli betti Sëñ Habib Sy.
Par rapport ak kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko.
Wallaahi moo koy dama am gàcce. Dama ci am gàcce gu rëy rëy rëy. Sëñ Habib Sy dafa nekk koo xamante ne nii dafa, waxuma la mi du militant de, mais dafa nekk kilifa ci Pastef. Dafa nekk koo xam Pastef mootuñ ko fay. Gis nga nit koo xam ne ba muy metti, ba muy wootee Walfadjri booba kenn ñi mutu wax, y compris moom les militants simples ñi nekk ay DG ak ministre, boobu nit ñi mutu wax. Mu am courage am, maanaam ni kilifa diine la, parce que man sëriñ la, sëriñ la ci man. Dëgg yàlla. Man sëriñ la ci man. Mu am courage taxaw ci télé bii, jël position ferme, mu attaqué Macky Sall. Parce que temps yooyu ki ñi ma wax ak Macky Sall bëri. Attaqué wax ci Macky Sall ni ko carrément li nga nekk te woo ko fenn, su fekkee xamee nañ ko ni duñ la fal, su fekkee xamee nañ ko duñ la woteel, yaakaaruñu woon ni ci yow, daj ci lu ne nag. Lu ne mën ko ci fekk, te lu ne fekk na ko ci également. Famem sax peut-être mën nañ ko jox yenn ni, mais xaw ma, mais mu daj ci lu ne ba tey jii wax dëgg yàlla, yàlla defal ko mu am mu ëgsi benn, mu ëgsi fi mu ëgsi. Loolu li ma gëm mooy dafa war a mérité ñu sàmm ko, aar ko. Ba tey jii patriote yëpp dala ko njukkal, te alhamdulilah patriote yi. Soo gisee seen réaction vraiment ñëw nañ ci bu baax a baax sargal ko. Réaction patriote yëpp mooy amuñu sa fay. Te j'interpelle le président Ousmane Sonko. Wax dëgg yàlla, lu ñu la bëgg-bëgg, lu ñu la bëgg-bëgg ak lu ñu ànd ak yow, lu tee ñu la président Ousmane Sonko nag sa diggante waru ci sa diggante yow ak le président Diomaye. Le président le Serigne Habib Sy waru am intermédiaire. Parce que lu ne daj na ko ci nag. Parce que tey jii ba muy woote te yëmu ci de, daan woote di wax fu mu dajeeg pastefien, wax leen président Ousmane Sonko dama ko ëmbal cofeel. Daj lu ne bi président Ousmane duggee dugg kaso.
Lu ne mu daj ko ci kooku. Bu génnee, li gën mooy au moins léeg-léeg nga rendre ko hommage, léeg-léeg nga dem seeti ko, waaye léeg-léeg nga wax ak moom téléphone. Waaye nag wax ak ku mel ne Jibi Gueye, donte nag vraiment amoon naa yaakaar ci baax bu demee noonu. Vraiment ñu ngi ko baaloon àq ci loolu, di gëm ni le président Ousmane Sonko, en connaissant la personne, dina dem seeti ko, waxtaan ak moom, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax.
Gëm nga ni le président Ousmane Sonko dina seeti Sëñ Habib?
Non, dina ko seeti, dina ko seeti, parce que Ousmane
Gis nañ ko mel ni Abbas Fall tamit recevoir na ko.
Recevoir na ko te daanañ ko seeti, danañ ko seeti, gëm naa danañ ko seeti, wax ak moom, dalal xelam, parce que li may wax, Sëñ Habib waxul sax Ousmane Sonko seeti ko. Da doon wax ni lii di am di parce que nit ñaa ngi amal gàmma, nit ñaa ngi yaakaar sëñ bi day xultu pour Ousmane Sonko seet si ko. Non, non, non. Sëñ bi dafa wax ni lii am diggante président Ousmane Sonko ak président Diomaye, bëgg naa gisee wax ak Ousmane Sonko, wax ni leen Sénégal bëgg na ngeen nekk benn. Loolu la bëgg a wax, mais pas di gis Ousmane Sonko. Non, non, amul boobu temps sax sëñ bi. Xam na comprendre na Ousmane Sonko te amul boobu temps, mais da bëgg na waslu àq ba tey ñii nga xamante ne xeexal nañ ko. Parce que nag nit sooy xeex jàppale nit, ñu bari ni la non, ñii jëruñu ko, ñii gëmuñu dara, ñii mënuñu. Soo demee ba ëllëg nga gis loo xamante ni waru woon a nekk, yow da nga am say responsabilité, nga jël say matuwaay, nga woote wax ak ñoom vraiment ni yéen su ma sañoon ngeen nekk benn, parce que ñun ba ne xeex dañu leen xeex pour ngeen nekk benn. Je pense que ci sens boobu la Ousmane le Sëñ Habib doon waxee, mais pas pour dem di gis Ousmane Sonko.
Sëñ Habib doon waxee.
Non, sëñ bi soxlawul loolu. Vraiment wax na ko ci bare bare, di waxaat nag ci autorité pastefienne. Là, je vais terminer par là. Tey dañoo wax ci Géej Jibi Gueye Ndiaye, mais mën naa wax ni c'est toutes les autorités pastefiennes qui sont comme ça.
Déet waay.
Non, loolu kay, ça c'est clair.
Non, dañoo yëg nguur donc.
Danoo yëg passé yëg nguur. Man li may wax, xam nga li may wax. À parti politique moom ñaara tax nga wax ci muy la légitimité, te wax naa nit ëpp ma ci légitimité, parce que lu nit def ci parti def naa ko ci parti bi. Kasu laaj dugut, lu nit di xaalis def naa ko ci, coono def naa ko ci, sacrifier naa sama dund. Kon lu bu dee xam-xam bu ci aw ma ko, waaye am na niveau, am na ñoo xam ne niveau bi am maa ngi ñoom a yem. Waaw, lu leer. Bac am na ñoo xam ne xaalis bac plus 5 la ñu am, bientôt doctorat. Donc kon am na lu ñu lu nit légitimité bu ci nit di am, am naa ko pour wax. Donte nag je suis du ma bëgg may wax sama bopp, waaye di wax ni nag nañ amaat yëg-yëg ci ñun. Parce que tey ñu baree bari poste yi ñu am grâce à une masse critique boo xamante ni ñoo doon xeex pour ñu toog fan. Kooku tey bu la wooyee téléphone, il faut que nga wuyu ko, nga rek nga dalal xelam. Mais falu fàtte ña la fal, loolu baaxul.
Déedéet.
Te man li may def ci ay appel kenn xamuñu too ñoo xam ne jooytu rek, ay jeunes yoo xamante ni nii dañoo daj dina ci Pastef, sonn ci, waaye waxuñu sax ñu récompenser leen, parce que le don de soi pour la patrie la ñuy def. Man li wax ne patrie Pastef, ki ci gën a ñàkk fayda mooy ki wax ni lan laa ci am. Loolu du Pastef. Pastef kenn du toog naan ay li ma ci def ak li ma ci am. Non, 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 loolu du Pastef. Mais Pastef li ñu jooy ci autorités yi mooy autorités yi baree bare dañu leen fa dañoo falu fàttali leen.
Ils sont plus disponibles.
Doo wuyu téléphone, doo répondre message, loolu baaxul. Loolu lay tax yow ñi la faran fàtte fa duñu la faale sax. Bari na autorité yoo xam ne ñu ngi ci parce que ñi ma wunoo téléphone jóge woon, parce que ñi ma wun ba ñu leen faral la leen fàtte. Xam nga campagne dafa métti. Man damay ànd ak autorité 21 jours lay ànd ak ñoom campagne. Mu amul benn élection boo xam ne depuis 2021 jusqu'à maintenant, élection boo xamante ne am na te ànduma autorité ba mu jeex tag. Mais autorité yi baree bari ndax du ma ne ñëpp, mais ñu ci baree bari bis ba ne élection yi jeex na, gañe nañ, fal na leen, boobu lañ leen mujj lañ nga leen mujj yor. Loolu baaxul.
Boo leen woowatee doo leen jot.
Doo leen jot, da nga leen du am ci ñoom accès sax nag. Loolu je pense que loolu lu mat a bàyyi xel la, parce que ñun nag li à chaque fois sama Wave bi gëj naa ñàkk xaalis. Sama Orange Money bi, sama Wave bi, je pense que gëj naa ñàkk xaalis. Wax dëgg Yàlla, soxla moom benn autorité damay xaalis. Wax dëgg Yàlla. Kon suñu wax ñun dañ koy wax ci aqullaahi taala wax. Ne autorité yi ñëwaat ànd ak jeunes yi nga xamante ni ñoo àndal. Mënoo ànd ak ay jeunes ñu ànd ak yow campagne. Campagne dafa métti, matin, midi, soir, un mois. Ma gis naa jeunes yoo xam ne dañoo jël conseil un an, un mois boo xam ne ànd ko pour campagne yi. Au moins bu jàllee war ngaa mën a ñëw toog ak ñoom waxtaan, wala nga ñëw fexe noo dundale base bi. Mais amul ci ñoom kenn koo xam ne da nga leen message sax ñu répondre. Loolu jaaduwul. Base dañ koy animer, la politique c'est la base d'abord. Mais Lamine, boo fekkee oublier son base, yow perte nga pouvoir bi. Parce que su fekkee du le un seul et unique leader Ousmane Sonko, kon duñ tekki dara ci réew mi. Ñu ci bare bare li tax duñu rey seen bopp, c'est parce que Ousmane Sonko tax. Bari na autorité, xam nga li tax duñu sonn? Mooy su ëllëgee suñu campagne Ousmane Sonko rek moom bu ñëwee mën nañoo gañewaat. Mais Macky Sall wax na fi loo xam ne dama ko critiquer, waaye léegi laa doo xam ne baax na, mooy ku gañewuñu dàq la sa base. Donte nag wax fi mu ko waxee, côté bi mu ko waxee, d'accord ma ci moom. Mooy de manière politique nga jël alal Sénégal di yàq. Mais lii ma gis Pastef, autorité yoo xamante ni boo leen falee ku localité ba leen falal mën ngaa toog ay mois duñu fa teg seen tànk. Jeunes yéen ànd leen, magi Pastef yéen ànd leen, jigéen yéen ànd leen, buñ leen falee kenn mootu am ci ñoom accès. Loolu tegul fen, loolu du politique. Politique base bi la. Suñ la gañee, buñ la falee, kenn waxul ngay jël sa à chaque fois nga fay lambar lambari, mais au moins un mois bu ne war ngaa ma jël sa temps dem def benn réunion ak sa cellule, def réunion ak sa section.
Xool nan ngeen di def améliorer parti bi. Sa wërsëg li nga ci am nga bokk ak ñoom. À chaque fois damay insister ci ça. Wërsëg li nga ci am nga bokk ak ñoom, Mamadou Lamine. Li leen wax mënul laa fal. Am na ñoo xam ne bi leen di fal amuñu 500 millions, 500 000. Tey ñu fal la nga mën a am peut-être 5 millions, 4 millions, donte wër yéene naa leen ko. Mais loolu maa ngi ci au moins parfois jël tuuti dem ànd ak ñi nga am ñi nga bokkaloon campagne. Ngeen toog naa ataaye, ngeen toog dugg ci koñ bi fii, parce que Pastef moom xaalis kenn topp ci kenn xaalis, mais le minimum mooy nga am reconnaissance ci ñi la fal. Loolu mooy dëgg. Malheureusement nag reconnaissance boobu des na torop ci autorité pastefienne, parce que man du man ci man moom amu problème boobu, mais damay jël ay risques, ay appels yoo xam ne ñu baree ba dañ koy kaas. Diw pourtant diw sacrifié naa sama vie, pourtant diw suñu waa kër sax génne nañ ma ndax Pastef tel tel tel, mais diw sax woo naa ko pour rek mu jël ma problème la. Loolu je pense que loolu c'est à rectifier. Waaw, loolu moom maa leen koy ñaan ñi ko ci nekk, parce que am na ñoo xam ne ñu baax nag vraiment, ñoo xamante ne ils sont accessibles, en commençant par Abbas Fall bi nga wax. Abbas Fall xaw ma ko en personne. Mais ñu baree ba dañ koy tagg.
Oui, Abbas.
Abbas.
Guerrier la.
Waaw, guerrier la.
En tant que maire de Dakar nga mën a jël sa temps.
Man du ma la waxal waxu, du ma waxal lu ma gëm, parce que sama Orange Money bi am na dara. Sama Wave bi am na dara.
Non, on se connaît, on se connaît aussi.
Wax dëgg Yàlla. Waaye li ma gëm mooy Abbas ku baax la. Man li ma gis mooy ku baax la ci parti Pastef. Et tant d'autres nag, Waly, et tant d'autres ñoo xamante ni.
Waly Diouf Bodian.
Waly Diouf, man dama ci gis ñoo xamante ni ñi ngi taxaw pour parti bi. Parce que politique ne animation de base la, da ngay animer base bi, da ngay sacrifier pour les militants, rayante pour téye la base, parce que qui perd la base perd le pouvoir. Bu fekkee dañ laa falee nga dugg see roq ni faalewuma base bi, c'est parce que bëggu ngeen ko ne, parce que bëggu Pastef gagné waat 2029. Parce que soo demee population bi jëppale, c'est parce que c'est autorité taxawaay bu ñu am waruñu ko am. Tey jii bu suñu Habib Sy di kaas, c'est parce que Ousmane Sonko derrière lui y a pas de lieutenant. Ousmane Sonko même sans lui dem seeti suñu Habib Sy, waroon naa am ay ministres yoo xamante ni war a ñëw ma jël seen responsabilité, parfois dem toog suñu waxtaan ak moom ni ko kilifa gi dafa xat, mais war na laa seet si, dina la seet si fan yi. Mais bu fekkee peut-être ña fay dem am na ñu fay dem, mais peut-être ña fay dem amuñu dee bi nga xam ne war na fa am. Mais tey jii am na ñoo xam ne ñoo gën a jige Habib Sy, nekk ci localité bi, ci région bi, waroon nañoo ma dem gis suñu Habib Sy, waxtaan ak moom, dalal xel, le temps que le président Ousmane Sonko am temps. Mais da ngay fal ñoo xamante ni seen bopp rek lañu nekk, loolu baaxul. Loolu moom c'est à éviter, vraiment c'est à éviter. Ñu jéem a aider le président Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko mënul dem fépp. Ne ko sax Thiéra Mbacké defee Touba, màggal gu am mu teg fa tànkam, tugg fépp. Noonu la ko ñeneen ñi dafa war a def seen localité yi, fexe ba représenter Ousmane Sonko fa nga nekk. Cartographie Sénégal dafa yaatu. Ku ne fa nga ne yaa fa di Ousmane Sonko, wax nga ma ko keroog. Yaa des dafa war a am ay Ousmane Sonko, mais y a des mini Ousmane Sonko. Ku ne fa nga nekk, nekk fa Ousmane Sonko. Jeunes ya fa nekk nga jàppale leen, jigéen ña fa nekk nga jàppale leen, femmes ya fa nekk nga jàppale leen. Waxuma na xaalis, mais sa ak sa présence
sa soutien aussi ak li nga leen mën a xam-xam.
Wallahi man mu ñàkk fay, man mu ñàkk, man mu doyee di mi sax, am na ñoo xam ne léeg-léeg ma dem seeti leen rek, loolu day leen doy sëkk. Waxuma la autorité. Waxuma la autorité boo xamante ne nekk nga ministre, nga ñëw seeti nit rek saa nga jox xaalis, loolu sag la. Parce que bi ngay ànd, am na ñoo xam ne bi ñuy ànd ak Pastef, li ñuy wax kenn faalewu leen, yéen fi ngeen topp lijjantiwu leen nangam ak nangam. Kooku parfois nga doxantu sax dem seeti ko këram dafay baax. Dimanche, samedi, dimanche sax fi léeg-léeg bu wàcc ci localité yi nga nekk di descendre sur le terrain. Fii kenn topp fi xaalis, mais la reconnaissance elle est obligatoire à Pastef, parce que nag les Pape Gueye di wax dañoo cotiser. Dañoo cotiser. Li Pape Gueye di wax, ku ne dafa am légitimité. Loolu nag bu amee vraiment dañ leen koy ñaan, parce que du leen di force fii di ku ne yaa moom sa jëmmi bopp, fu la neex ngay dem, ku la neex ngay àndal. Mais nag ñu ngi leen koy ñaan en tout cas en tant que pastefien, vraiment ñuy descendre sur la base, ànd ak militants yi ñu na àndal. Parfois sax nga defar sa añ dimanche, def sa toggandoog say boy yi nga àndal campagne ngir añandoo, naanu ataaya. Chaque mois mën nga ko def, wàññi la dara. Waaw, loolu dafa baax. Cellule bi nga bokk également nga dundal ko, ànd ak ñoom dundal ko. Bu ko defee boo ñëwaatee, wallahi am na autorité Pastef yoo xam ne, Pastef yoo xam ne ñi mu wunoo campagne yii di ñëw, bu ñu duñ fuñ jëm, parce que ko xam ne ban la fale nga mujj fan la fale woon. Kooku doo campagne. Bu ko defee loolu ñu bàyyi ci xel. Vraiment di wax ne nañ ci insister, gën a wàccee ci base bi, waxtaan ak nit ñi, ndax pouvoir day jeex. Fa dara saxu fi. Waaw, ñu gën a góorgóorluwaat baax a baax, xam ni trop tard Pastef sera à l'opposition, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah. Waaw, tôt ou tard mën na nekk. Waaye ñu bàyyiwaat xel loolu bu baax a baax. Mass, bëgg nañ, kontaan nañ, waaye fi ma bëgg ñu daaneelee fa rek moom mooy du ma jógee ci sacre gaynde yi, sacre lion yi, dama ñëw sacre bi nga xam.